Gërëm ñeel leen yéen itaamu Télévision Futurs Médias. 8 waxtu du 8 heures jot ci Yeewu Leen. Xibaaru suba gi dañu koy ibbeek coowal Aïda Ndiongue.
Tey ji ñu ne Cour suprême dina xool sëgg ci mbir mi gannaaw ba ñu koy layool sàkko ñu daal di dakkal lañu koy toppee. Moom Aïda Ndiongue, niñ ko xamee kàngam la bokk ci Parti démocratique sénégalais. Jamono ji ñuy àddoo caabi da koo féete ginnaaw, loolee ba léegi xaw na yàgg. Ñu wax ci leneen, facture yu compteur, ngeen baal ma, yu yees yi Senelec indi daañu ko wërale fépp ci Sénégal. Ki ko xamle di njiital Senelec moom Pape Dieng, démb ci am ndaje la ko xamle di sa pera ma nga fa woon ànd ci ak Mohamed Dieng.
Dënn yi tàng coolu jolli diggante DG Senelec ak ñenn ci association de consommateurs yi ba ñu yëkkatee waxu kóoluteeg compteur yu bees yi nga xam ne Senelec moom la tàmbalee tegal askan wi.
Duñ ko nangu, loolu ñu jiñ sàcc duñ ko nangu.
C'est pas comme ça qu'il faut réagir. Il faut pas à Grand Médine, les voleurs ne sont pas à Grand Médine. À Grand Médine, il n'y a pas de voleurs. Qui annule ça. À chaque fois, c'est qui annule.
Mais laissez-moi.
Ci gis-gisu Senelec, gëstu bi commission de régulation secteur électricité bi def mat na te ministère du commerce sax validé na yooyu compteur, kon nag amatul benn coow bu ci war a am.
Mënuñu jël 70 000 compteurs yu bees yi posé ko Sénégal, mu am 100 ou 200 abonnés yoo xam ni dañuy taxaw ni sunu courant dafa yokku kon duñ fay. Loolu mënul ne. Société société la, day jaar ci yoon. En matière de métrologie dafa am ñu yoon wax ni ñooy wax ni compteur bi baax na wala baaxul, muy ministère du commerce. Ministère du commerce nee na compteur bi baax na, Senelec da koy posé. Kum ko posé te fayoo, suñ la facturé fayoo dana la coupé.
Association de consommateurs yi mer ba fëtt ndax ñoom dañoo jàpp ne commission de régulation bi indiwul ay tontu yu leer ci mbiru compteur yooyu.
Explication yi nga xam ne moom la ñu commission bi jox dafa am yu ñu ko laajoon te tontu wuñu ci. Benn, dañ ko laaj ne ko am na 237 ci ay factures yoo xam ne dafa yokk diggante 100 ba 1800 %, te yokk boobu romb na yokk bi nga xam ne moom la waroon na yokk ci période boobu. Question yooyu commission tontoogu ci.
Senelec fas yéene dugal lu toll ci 100 000 compteurs ci ménage yu Sénégal bi yëpp, te it di artu képp ko bañ a fay ay say facture, société bi dina jël ay responsabilités.
Di sa prera sant nañu la. Ñu wax ci leneen, foire bu Ndakaaru tey ji lay tijji su 3 waxtu ci bëccëg jotee. Boobule foire sax dinañ ko wéyal ba 29 ci weer wi. Lu ci mën a am, cérémonie officielle bi ñu naroon a amal tey dañu ko dàqandi. Ñu wax la xewoon démb ci gouvernance, ñi doon liggéey ci conseil régional xëy amal fa toogaanu ñaxtu. 3 weeri payoor la ñuy laaj, app lañ jox nguur gi fii ak aljuma, bu andiwul saafara ñu gën a yëngu-yëngal. Fatou Bintou Konté.
Mer a taxoon ñi nga xam ne ñoom ñooy doon ex travailleur conseil régional yi ñu baare woon lii di place de l'Indépendance tey ci àllarba bile. Mais nag li nga xam ne moom mooy police dafa gaawantu ñëw jëlee leen fi, ba tax ni sax xawoon na am tuuti jàmmaarloo. Ñi nga xam ne ñoom ñooy travailleur ex conseil régional de Dakar, la ñuy ñaawlu rek mooy 3 weer yi nga xam ne dañ leen ko amal seeni payoor te kenn fayagu leen ko ba tey.
Mais après Tabaski ba léegi ñu ngi si troisième mois bi, kenn fayee ñu suñu xaalis. Ñu laaj leen, ñu ne xaalis bi mu ngi trésor. Mais xaalis bu nekk trésor 3 mois, mais trésor da koy lekk, du ñu jox ñu lekk ñu naan.
Bu nu seetloo nag conseil régional de Dakar ba nu ko fayee ba tey, ñi nga xam ne ñoom ñoo fa doon liggéey ci jafe-jafe yu metti jamono ji ci la nu dëkk.
Tolof tolof yi mu am mooy ñii fayuñu courant, ñii jàngatuñu, dàq nañu seeni doom. Am na ñoo nga xamante ne dañu dem si école yi, ñu ne waaw gis nañ leen si télévision yi, boo tax ñuy jël seeni doom. Mais loolu dafa rafet. Location nit ñi dàq nañ leen, ah sëy yaa ngi tas, nit ñaa ngi feebar, nit ñi xoolal fi ne principal ak da fële lañ doon fayoo, dàq nañu ñëpp, kenn kenn dootul fayeeku.
Ba tax ni ñoom seen payoor jamono ji jaral na leen lu nekk. Fi mu ne nii fas yéene nañoo def seeni kéemtalaay kattan ngir ñu fay leen seen 3 weer yooyee.
Lu ñu defoon démb, taal nañu tali bi, tali VDN bi fële. Ku mën def grève de la faim, taal tali, def loo bëgg a def. Mais ñun ay citoyen lañu, ñoom ñun ñoom bu ñu magee bariwul te ñaanuñu saraxuñu. Ñëw nañ ci gouverneur nag, nee na mu ngi koy lijjanti. Ñun nag loolu concerné lu ñu koy mën nañ ñu fay bu la vendredi. Dañu leer wax lu leer de, ñu à partir de tey ba vendredi lu ñu gis rek ñoom ñu xam ne ñun ñoo jël suñu responsabilité def ko.
Ñoom nag ex travailleur conseil régional de Dakar yi lee ña ngay fàttali ki nga xam ne moom mooy élimaanu jëwriñ gi di Mahammed Boun Abdallah Dionne, li nga xam ne waxoon na ko ci bi ñu doon def grève de la faim.
Programme USAID ak PEPAM jeexal nañu ko. Programme boobee sax tax na ay junni junni doomu aadama di yeewoo ca Ziguinchor ak Tambacounda amum ndox. Ñoom liggéey ba nee ñu yëpp yemb na. Lay jafe-jafe askan wa mooy cet gi. Démb ba ñuy jeexal seeni mbir, Aminata Mbaare Sow moo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Partenariat diggante waa PEPAM ak waa USAID tax na lu ëpp 100 000 njaboot daal di jot ci ndox mu sell. Programme boobu nag ñu ngi ko jagleeloon dëkk yi nekkee ci Casamance ak ci Tambacounda.
Programme la boo xam ne dafa ñëw jàpp ci PEPAM, fexe ba dans les régions de Ziguinchor, de Tamba, de Kolda et de Sédhiou ñu mën a ñëw def ay réalisation yoo xam ne dina permettre nit ñi ñu am ndox mu sell, am assainissement. Bi ñu defee xayma yi, gis nañ ne lu toll ci presque 124 000 personnes yoo xam ne amuñu woon ndox, programme bi jàppale na leen ba ñu am ndox mu sell. Jàpp nañu également ne presque 80 000 personnes yoo xam ne amuñu woon assainissement bu baax, programme bi jàppale na leen ba ñu am assainissement.
Ñu jàpp ne ñi yëngatu ci wàllum privé daal dinañ ci dugal seen loxo, loolee tax projet yi ñu mën ko réaliser.
Insister sur.
Gis nañ ni tey ñi yore seen entreprise bopp tamit bu ñu dugalee seen loxo ci projet yu mel nii dina tax jot ci wàllu ndox, waaye tamit am assainissement ci yenn bërëb yi dina doon lu yomb lool. Waaye lu jëm ci wàllu assainissement am na lu des.
Ak seen programme bu bees bi nga xam ne dina démarrer, dinañ ci gën a mën a liggéey ci jéego yoo xam ne mooy li Sénégal tënk pour que léegi 2015 jot na, waaye ñootu objectif léegi mooy 2025, fexe ba ñëpp am ndox, aussi bien en milieu rural qu'en milieu urbain. Fexe aussi ba assainissement bi nga xam ne dafa am retard, ñu fexe ba def ci ay jéego yu am solo ba condition population yi ñu gën leen a améliorer.
USAID ak PEPAM nag ñu ngi tàmbali seen liggéey ci atum 2009. 2014 bi nag la ñuy pare seen liggéey. Bokkoon na ci li tax a jóg programme boobule mooy jàppale askan wi ñu jot ci ndox mi, waaye tamit ci wàllu assainissement ñu def ko ci bërëb yooyu.
Aminata Mbaare Sow, ginnaaw bi ñu la sante, ñu wax ci forum bi njëkk bi soxal investisseur di yëngu ci wàllum microfinance. Ne ñu gab bi mi ngi toll ci 40 milliards, 42 milliards. Loole nag ñu ko amal di fonds de garantie des investisseurs prioritaires, ñu koy woowee fonds JIP, muy woo ñëpp ñoo xam ne ñu ngi yëngu ci mbir mi wàllum microfinance ñu joxanteem loxo. Ñu wax it ba tey ci secteur privé la ñuy àddu. Ñoom nag seen kuréel dañ ko bëgg a boole def ko benn, li ñu bëgg xàccandoo dóorandoo. Dañuy teewlu Ousmane Sy Ndiaye ak Fatou Bintou Konté.
Secteur privé dafa jot pour ñu mën a taxaw nag toog waxtaan, parce que ni ko fi nit ñi waxee rek, réew mi bu doxee ñun lay doon, bu taxawee ñun la, ndax ñun ñooy créer emploi. État du créer emploi, secteur privé ñoo mën a créer emploi. Ñu ne kon nag jot na kenn ku ne na nga garder ci li nga yor téye ko, mais jot na nag ñu toog waxtaan, di xàccandoo, di dóorandoo, di waxandoo ci benn baat, benn kàddu. Loolu moo tax ñu woote ñun set dina ko woo secteur privé ñu daje fi tey pour waxtaan ci loolu. Ku fi mën a nekk da nga wax ak ñun wala li nga bëgg doo ko am, surtout amul leneen ku fi mën.
Fatou Bintou Konté ñu koy jaajëfal ci micro la doon addo. Yéen tamit naka noonu ci teewlu bi, bàyyi leen ak Pape Cheikh ak team bu yeewu leen, ñu bégal leen.
Sa nawle yi.
Gis nga.
Allez, rendez-moi ma montre.
Ah.
Merci, jërëjëf Mame Fati.